Yéen na ni gën a ràññee ci Sénégal. Parce que man xam nga damaa mën a booster nit.
Waaw.
Man ku ma feeñal nga fës.
Ndeysaan.
Te yéen Sénégal dinañ leen déggal ba nga xam ne Sénégal ñii ñoo duggal lëmbalu Adamo ñoo toj Sénégal.
Jeex na. Yow daal ñi ngi ni takku nañ ba dëgër, prix bi la ñuy xaar ku ñu soxla ba pare ñu abonné ci page YouTube Séné Lëmbal.
YouTube.
Ah, am ngeen YouTube am ngeen ko?
Instagram et tout. Waa, am nañ ko.
Waa, léegi après da ngeen may jël ci suuf sama numéro moom, yéen a ngi moom màggat war na kaa yor.
Non.
Waaw.
Su ngeen ma bindee après ngeen envoyé ma affaire yëpp, mën naa leen ko waxal gars yi ñu dem abonné foofu.
D'accord, amul benn problème, noonu la ñuy def.
Mais daal man kontaan naa si yéen naa.
Ñoo la gën a kontaan, Adamo.
Léegi nag xam nga yéen ay jigéen ngeen ba pare, mi ngi waaj a guddi, mbir mi ngi waaj a du Sénégal.
Dëgg la.
War ngeen a dem sangu ji te bokku leen fi ngeen dëkk.
Dëgg la.
War ngeen a tamit noppalu. Bu xam nga jënd lu ngeen lekk daal di noos happiness.
Dëgg la.
Léegi nag damaa bëgg ñu tëjee ko rek benn mbalax bu saf.
Dëgg la. Jeex na, loolu la ñuy def.
Foofu la ñuy dem rek, après nag ma bàyyi leen ngeen tàggatoo bu mbalax bi jeexee.
Waaw.
Su ko defee ngeen daal di noppalu parce que ay jigéen ngeen tamit, ndax minuit léegi mu jot Sénégal.
Jeex na.
Waaw, noonu la.
Loolu la ñuy def, waaw. Tegal mbalax ñu sànnee ko fëlaale. Waaw. Waaw.
Adamo.
Waaw.
Adamo dafa dugg ci biir waañ wi
mu dëgg.
Cey.
Tey jile ber na gënu boppam na kuri kana.
Ay.
Tàccu leen lii.
Cey.
Fekke leen lii.
Ay.
Waa ji yaay mënoon yaayam. Doom ja yaa ko man.
Ñëwal.
Dafa dugg ci biir waañ wi ku soog mu dëbb. Nday Xadi tey jile ber na gën boppam na kuri kandak.
Ñëwal.
Naka
Ci Rasulullah, mais waxuma la de, kat moo ci yor tatouage bi ci digg li?
Fekke leen lii. Lii kat ku mu dawul yaramam. Adama ne sa yaay jaajëf, liggéeyu nday day feeñ ci milieu ne mama merci. Wax du am.
Mais kat moo ci yor tatouage bi ci digg li ci yéen?
Kan moo ci yor?
Tatouage bi.
Kaja la.
Kaja la, Kaja.
Ah waay, Kaja, Kaja, yaa ngi tëj dëkk bi.
Yokkal fii, yokkal fii, yokk leen fii. Waaw, nee na ngeen may ko Adamo.
Mais Baara Mbay buroog bër laa bëgg de.
Nee na moom Baara Mbay la bëgg, Baara Mbay. Xam nga yow doomu ndeyu Waly Seck nga, moo tax ñu lay may lii.
Waaw, Waly Seck sama waay la, sama xarit la, moom rek laa bëgg.
Kaja yaa ko fay.
Ah waay waay, fer yi di yëngatoo, man de ay fer de man ngeen koo takk.
Xale yi de yaxu lëmbal dañ koy toj fer. Non, xale yi li ñuy fer.
Lëmbal dañu koy taj ba mu na rajax. Ñoo mën a lëmbal.
Lëmbal la.
Ñoo mën a lëmbal.
Ay lëmbal la.
Ñun yàqu lëmbal dañu koy toj.
Non, mënul dugg beneen.
Daa
Non, da ngay dugg foofu YouTube, am nga connexion.
Fii fay na.
Baara Mbay gi lañ lay wëral nii, mburoog bër. Mburoog bër gi la ñuy wër nii.
Waaw, teg leen buroog bër gi fii toj.
Adama, waxuma la Baara Mbaye mburoog bër ndax am na, mais yow boo bëggoon Baara Mbaye ceebu yàpp soos ñu togg ko.
Ay waay, barki Rasulullah.
Ñëpp.
Léegi ñu def 2 heures de temps te ba tey gaa yi ngi yàq seen temps, 2000 personnes ñu ngi toog di seetaan.
Waaw. Yokkal sa téléphone baax na.
Foofu moom
Te soo bi ngeen di yëkkati tuuti rek.
Yow wàññiwaat
Waaw, baax na, baax na.
Ñëw leen par benn.
Barki Rasulullah. Ah. Waa gars yi kër yi waay.
Mooy yaayam Samba Diop, mooy baayam Pape Diop, Jibi Diop.
Ay waay. Waaw waaw. Barki Rasulullah.